Faaw ma jug wax ci mbirum Madiambal, yéene ju bon rek lanu yàgg ëmbal. Xas nga nu daaw, xas nga nu daaw jéeg, xas nu ren, doo wax lu baax, dëkkee di sos rek ka fen. Waxoon nga fii ay wax yu ñaaw ci sun njiit Alxaaji Baara, réew mi ñépp maase tiit. Naqarlu woon nga takk der yi jàng mbindum sëriñ bi def ko seenub sang. Bis bu ne ngay bind lu ñaaw ci yoon wi, jàppeenu noon di ŋàññi sun doxin wi. Tey nga ñëwaat daal ni da ngay weer Seex Bas, teyal ta dal xam ni mënoo ci moom tus. Jox nañ ko suuf, joxuñ ko suuf, leeru ma ngir awma ci firnde, lu ma wax man day wér. Waaye Sëriñ Bas, Macky jël suuf jox ko ko, daamul la nekk wala moom yooyewu ko. Bis bu nañu jël suuf di daggal seeni gaay, doo leen ci wax, xanaa di xoole nii looy. Léeg-léeg ñu daggal seeni doom ak seen jabar ak goro yaak ñi leen di indil ay njabar. Réew mi ba tey kilifa yi ñu fi jox suuf te kenn waxul moo ëpp liñ koy jiñ fuuf. Ñu xëy ne Seex Bas rek ku nekk ubbi gémmiñ gu rëy, waaye da ngeen ko yàbbi. Magam yëwëy dañ ko bëggoon loolu, wóolu ko, doyloo ko it, lu xew ñu yónnee woolu ko. Alxaaji Baara ba mu toogee rek la jël porte parole gi jox ko naa ko doxalal. Yemu ca, waaye la mu daa liggéeylu Seex Bas da daa jiital nde moom la wóolu. Seex Sidi Muxtaar ñëw joxaat ko lam yoroon, am ñu ko daa dal jàppe woon ko ab noon. Seex Sidi xëy ni leen kilee di saay bët, di saay loxo ak saay tànk, moo ne saa wet. Mayeetumaat kuy wax di dal ci Seex Bas, noonu yépp mer du wokk doq ngir rus. Seex Sidi naal fi ñaari sooroor jox ko liggéey ba ak yeneen liggéey mu yor ko. Mu dellu naal jumaa ju réy Ndakaaru, te mooy jumaa ju yaatu jiita taaru. Seex Bas la def jëwrin, demoo ko taxawu liggéey ko ba mu yegg te mus la wanewu. Seex Muntaxa ñëw ni ko mbooleem loo yoroon yoraat ko ngir yow ñëpp bég ci saw doxin. Naal université ni Seex Bas yor ko, yaay sama jëwrin, lu fa war rek def ko. Moo jiite màggal gi, yoraat yeneen liggéey, muy nit ku dal te kumaandu far lool te tey. Ngir ba mu yoree baat bi ba tey kenn déggul mu wax fi mbaa mu jëf lu nit di sikkal. Seex Bas a lekk fii alal mbaa luubal, kenn mësu koo dégg kilee di noobal. Seex Abdu Xaadir ku ko xam-xam ni du jur ku manqué mandaari du juddoo googu kër. Keroog ba ñuy jël baat bi jox ko ndaw la te mus yaa jëf jëfi ndaw lii cër la. Kenn mus la wax lu ñaaw ci moom ba mu tontu ko mbaa boog di leeral lu koy wax muñ na ko. Moo tax keroog bañ ne Sëriñ Bas woote na, nee na dafay leeral te loolu jaadu na. Ma daal ni leen Seex Bas du woote am ndaje mukk di tontanteeg ma jambal mu xaje. Te bam ñëwee farata rek la wax dem ba leen fa ñuy wax maa yërëm ay noonam. Jambal dalal yemal te xam sa bopp ak sa yaram walax ni mbaam wopp. Sa mbon gi tax na mënuloo avancé, demoo dikkoo ni camion bu foncé. Xëyoon nga ubbi ab rajo am ay nit yu fay liggéey, nga ne ca jegjee woo di fat rajo ba xëy tëj ñàkk employé, ñoom ñëpp dem ngir amatoo loo leen faye. Nga dese sab journal di jaay kenn jëndul, bañ Bàmba ak avancé loolu àndul. Président boo topp ba mu wàcc nga seeyi toppi keneen, wayaan nga mujj def liggéey. Ndeyam a gën sa ndey te moo la gëni maam, sa maam ya daa nañ raam fa maamam niy jaam. Foo tollu noon yi naa la jambal jambal, ngay jamb rek ci yàq ñàkk ndimbal. Sa xar kanam gi ni mu ñuulee ñàng, noonu la sa xol mel fu mu toll yi tàng. Sëriñ Bachir aljana moom lay dund, yow sawara moo tax nga dëkkee xundu. Man sax dama dee ni golo la jiga di ñàkk nga fayda manqué booleeg waaye di. Sëriñ Saalihu Géy Badar.